Dikkati naa bu ñuy di gàmmu dee ci réew mi, ñeneen na ngay ras dem. Tribune yéen a kaay naan maan présidentielle 2024 bi bari na ci candidat yoo xam ne rasaatu déema leen fi indi, diggante homme d'état ak ñoo xam ne ay opportuniste d'état lañu. Yéen kaay bi naan maan ñenn ñi moom politique la ñuy daal di def, te dara juralul seen politique boobee lu dul fas yéene jiiroo am amuk réew mi jiiroo. Ñenn ñi moom dañ caa dugg, bu ñenn ñi jiiroo ba noppi daal di leen ci sédd, ñu daal di roof ci seenu gafa ceeñ ci mayin fa yàllaahu. Njoogu Siise ci Tribune yéen kaay naan maan dama ni la am na ci ñoo xam ne daal dinañuy dem jël fiche de parrainage, quartier ba ñu dëkk kenn xamu leen fa, te taxu leen a ñaabar ñaabari déposé ci caution de déedéet. Moom kay jël nañu fiche, suñu paree nag wëraat autorité yi, ku ci nekk nag ñuy waxaale ak yow nu ñuy def ba daal di lonkoo ak yow. Su ko defee nag boo faloo mën leen sédd, wala it ñu ànd ak yow ci campagne bi mën caa séddu. Waxaale gu mitti yéene kaay bi nan man moom ci langue politique bi, opposition bi moom boo ci dindee opposant classique yi, diggante Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany, Déthié Fall, Malick Gakou, Idrissa Seck, Mimi Touré, Abdourahmane Diouf, Mamadou Lamine Diallo, Abdoul Mbaye, Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, ku ca desati. Ñii nag loo ci mënti dégg it ñooy opposant classique yu régime yi. Su xeer génnee ñoo koy jor, su wax dëgg jotee ñoo koy wax, coono ak askan wi bu jotee ñoo koy daal di goxi wax ko. Ñeneen ñi moom nee ñu dañoo samp ndënd ngir teqali sénégalais yi akub coono. Mani la ba sénégalais yi di sonn fan lañ nekkoon? Masuñoo gàddul sénégalais yi benn ci seeni combat benn. Fu mu mettee ñi ngi cell ci seenu ruq, defuñu dindiwuñu. Tey jii ñu ne askan wi la ñu bëgg a teqaleeg coono, lu cay dëgg. Yéene kaay bi naan man en tout cas bu ñu nee opposant yi ci boppam warees nañoo néew ci élection présidentielle yi. Fi mu ne nag ràññee kan mooy opposition ak ku ko nekkul moom mooy coow li. Terewul gaa yaa nga ca dépôt caution. Le Point Actu naan man Bougane Gueye Dany déposé na démb. L'évidence yéene kaay naan man jiital Gëm Sa Bopp daal dinay tegate geneenu jéego jëm ci élection présidentielle 2024 bi. Le Regard naan man mooy dépôt caution ba. Tribune yéene kaay naan man en tout cas loxo ci poche Bougane def na ko, 30 million mu daal di génnee jox mandataire ba Mamadou Gueye, mu ñaabar ñaabari daal di dem ci Caisse de dépôt et de consignation daal di koy déposé. Gueye nga naan fi mu toll nii beneen acte lañ def gannaaw bi nga xam ni keroog investir nañ Bougane Gueye Dany fii ci place de l'Obélisque, daal di gagné Paris mobilisation, waaye tam discours bu am solo mu daal di ko fay def. Léegi nag parrainage yi moom 15 fan ci ginnaaw jeexal nañ ko. La ca des nag mooy déposer suñu dossier de candidature. Gueye naan ñang ca de jàpp nañu date, te date woowee suñu data duñ ko xamale. En tout cas yàggul dara, natt nañ ko nattaat xool bés bi gën dees te dem mani la ca Conseil constitutionnel daal di fay riig suñu candidature. Geneen jéego daal di ñuy dese nag muy élection présidentielle 2024 yi. Tribune yéene kaay nan man sëriñ bu bi déposé na dossier candidature am. Mamadou Yetta Saay daal dinay dem ca Caisse de dépôt et de consignation déposé caution, jaaree fa yi daal di xamle yéene gi nga xam ne am na ko ci réewum Sénégal. Laas yéene kaay naan man boobu Direction générale des élections ma nga daal di dëddu Ousmane Sonko fa yàllaahu la nga xam ne ab dogal la ne Ousmane Sonko nañu riig turam wi ci liste électorale wi. Ci loolee avocat am ni ki noonu it mandataire am sukkandiku ci ngir dem jëli fiche de parrainage ba ñu ne leen du fi. Réew mi ko dañee nan man Ayib dafay fëgg na fa fëgg neexee, waaye itam fëgg na fa nga xam ne fa lañ ko war a ubbilee. Foofu nag moom moo di daaf, ndax loo ci manti déggit gannaaw décision de justice bi moom daaf ci boppam moo war a jël turu Ousmane Sonko bi riigaat ko ci liste électorale bi. Réew mi ko dajee naan man buntu boobee la Ayib dafe fëgg, te buntu boobee moo mat a fëgg. 24 heures yéene kaay naan man ma ne la daaf lu muy xaar ngir dugalaat turu Ousmane Sonko ci liste électorale bi. Xam nga décision de justice dañ koo war a tàmbalee respecté nag ci réew mi. Maître Bamba Cissé naan en tout cas autorité administrative yi dañoo war a tëddee njaaxaanaay yaayu seex wuy nampal la ñu waatoon keroog biñ leen di jox seeni lijaasa ñu daal di koy jëfee, ndax nag loi ci boppam moo sut lépp, te loi moom moo ne Ousmane Sonko dañu riigaat turam wi. Booba bés bi le jour mag may xamal ne Amadou Ba day ma ngay dëkk président Macky Sall diggante jàmmalaay ba nga xam ne defee woon na fa congrès d'investiture am moom président Macky Sall ak ruqus King Fahd Palace ba nga xam ne fa la Amadou Ba nar a jublu, ndax Amadou ci boppam dina mate lañ ko doon xaaree. L'Observateur naan man en tout cas secrétaire général ba woon bu LD Mamadou Ndoye ma ngay xam le ni buñ tegee mbiri ci yoon deuxième tour sax ma ni la Amadou Ba du fa yegg, ndax bilangu président Macky Sall bi ci boppam baaxul neexul. Mamadou naan université bi nga xam ne tëj nañ ko ci Ndakaaru moom dees na ko saytu. Lee fa yéene kaay naan kon boobu lu mësta am ci réew mi moom moo am ay maire yoo xam ne nag daal dinañuy soobu ci collectif fas yéene jàmmaarloo nguuru Sénégal. Maire yi neenu dàqunu sax defub toogaanub ñaxtu ngir lan leen digoon ngir ñu mën ko jébbal seeni administré ñu matal ko. 114 la ñu woon, fi mu ne ñu ngi ci 137. Intérêt ba moom moo di défendre commune yi nekk ci Sénégal, ñu jébbaleen ay programme yi ñu leen digoon yu ci mel ni PACASEN, xëyu ndaw yi, FERA, PUDC ak yeneen, ndax nee ñu gannaaw digel yi amul lenn loo xam ne jëfee nañ ko ci réew mi te mu soxal la ñu dige woon ak mairie ngir ñu doxalal seeni askan. Vox Populi naan kon boobu baykat yi day ñoo tële doxal, ndax nag point de collecte yi ci boppam sax dafa amul foo xam ne baykat yi mën nañ faa teg seen gerte daal di jaay. Tribune yéen kaay naan man Boobu day tex tex may ree mi ngi tàmbalee am ci réew mi ci projet 100 000 logements li ñu amal ci réew mi. 25 ci ay caabi jébbal nañ ko ñoo xam ni Yàllaa tax, di ay logement yoo xam ni ma nga nekk ca Kébémer. Abdoulaye Seydou Sow daal di koy jébbal Mamadou Sy Mbengue bu SNHLM. Yéen kaay bi naan man ay wiilu yees lañ war a taxawal, tàmbali nañ ko ci Kébémer, dana dem ca Kaffrine, Kaolack, Vélingara ba ci sax Ziguinchor. Yéen kaay bi des média bi naan man ca Diaspora Awards bi daal dina ñuy jébbal raaya Seydina Seck, taskatu xibaar. Seydina Seck daal di jëlaat raaya gi ne jébbal naa ko ndem si Yàlla Mamadou Ndiaye Doos ci xam-xamam, ci mandoom, waaye tam Ndiaye Doos ci taxawoom jëm ci diaspora bi. Bëccëg bin jagleel orphelin yu riyal yi, Sëriñ Koso Mbàkke daal di ñaanal bu baax Boubacar li ma nga xam ni moom moo di parrain ba, ñaanal koy ci jëf yi nga xam ne dakkalu ko benn yoon di ko def ci jàppale ñi nga xam ne amatuñ waajur. Turbine naan man Roqaya Toga Fay di mamito taskatu xibaar ma ngay ñaaxit soxna yi ci entrepreneuriat, jaarale ko ci ñoom ak ci ndaw yi. Yéen kaay bi naan man mi ngi ko jaarale ci foire boo xam ne mi ngi ko war a def ci Ndakaaru. L'Observateur naan man waa ji dafa divorcé ak soxnaam, bëgg takkaat geneen, ma nga amee ca Louga. Papa ji ne ko mënuma laa dimbali ngir nga amaat geneen soxna. Waa ji mer daal di jël këru baay ba daal di taal. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Budget boobu lu ñu dul dégager la mu toog. Wa ilaa contrat yi ni ñu ko signé moo baaxul, wala man daal comprendre, man daal affaire concessionnaire yi daal man damay réer yenn saa si moom. Mais c'est le minimum.
Waay, Mamadou Fofana.
Waaw, j'avoue que je suis déçu, hein, pour dire vrai, parce que quand même ministre Ablaye Sow, man la ma gënoon a am yaakaar bu jëlee kàddu pour àddu ci mbir mi mooy rassurer nit ñi ne lii dootul amati. Parce que aussi autorité loolu la, mënuñu benn problème du récurrent tout le temps muy dellu si. Ci mois de novembre arrêté woon nañ, décembre encore ñu arrêté. Ce qui est sûr mooy boo moytu une partie nañuy éponger dawandoog ñoom encore. Mais ces pratiques là ci boppam moo warut di continuer. Mbirum siyaas ñi ngi ko doon wax, mais ay passif la yoo xam ne ay régime ñoo koy hérité di ko buuxalante di ko, mais loolu moom mooy lan? Pour des miettes. Am na ci loo xam te ne nii dañ ko war a dépasser. Concessionnaire yi tey ñëpp xam nañ ne seen liggéey dafa am solo, mais loo xam te ne nii nag sa waay munoo ko bañ a utiliser, munoo ko wees, mais da nga koy jéem a saafara mu jeex benn yoon. Xaalis buñ leen yoreel nañ leen koy mën di jox à temps, bu ko defee yii nga xam ne ñu ngi koy dund dootuñu ko dundet. Et beneen bi moo di ne lii day gën a tey jii nii tax dina anéantir effort yi nga xam ne yépp defoon nañ ko ci liggéeykat yi àndkat mbalit bi nga xam ne ñi ngi fi tey jii nii. Au moins restaurer nañ cette dignité bi nga xam te ne nii boo ñu ngi koy ñoom liggéeykat yi soxla nañ ko. Et on dira que buñ ko yokkee ba léegi encore ñu jël. Et loolu moom mooy wax ji. Beneen bi moo di ne lii nii dafa nekk rek benn ci jafe-jafe boo xam te ne nii mun nañ ko tuddee wàllum dette intérieure bi nga xam ne suñuy entreprise ñu ngi koy dund. Lan laay war a suuri lu jëm ci wàllum dette intérieure bi, état du Sénégal war na ci gën a góorgóorlu, parce que bu fekkee yow mënoo recruter ñëpp, le secteur privé national ñoo la mën a dimbali ci nga mën a am kat ñuy jël ndaw ñi ñu mën a liggéey. Mais ñooñu defal de telle sorte que environnement des affaires ak ñoom société yi ñu mën a sax au moins compétitif. Dem leen a jàppale de telle sorte que dinañ mën di gën a recruter. Donc loolu moom mooy le challenge et c'est des défis yoo xam te ne nii état bi da cee war a relever de telle sorte que quand même dootuñu amati ay situation yoo xam te ne nii yu mel nii la.
Dëgg la. Abdoulaye Seydou Sow, ministre de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique, mi ngi yëkkatee kàddu yi ñu dégg ci moom sànq ca Mbour, ginnaaw ba mu doon daje ngir waxtaane ministère am nan la ñu gérer yëf yi ci atum 2023 gi, waxtaane tam projet yi nga xam ne am nañ ko ci at mii di ñëw. Occasion la woon nag pour moom mu xayma li nga xam ne moom mooy programme mu 100 000 logements yi nga xam ne moom la ñuy amal fépp ci biir réew mi. Abdoulaye Seydou Sow ci ay kàddu yu mu dénk Alioune Badara Sonko.
Ci programme zéro bidonville am na programme yu wax 100 000 logements. Président dafa lancé ñaari programme yu mag ne zéro bidonville ak Sénégal zéro déchet. Ñaari programme yëpp dafa amoon lu nga xam ne boo fekkee ne ñu ngi jël projet boo xam ne mu ngi ci zéro bidonville war a dem ci 100 000 logements, dafa war a am ay préalable. Président vision bi rek la tracé, mooy gis-gis bi, mais préalable mooy ñu amoon loi bu nga xam ne moo tënk habitat social. Sénégal amu ko woon, 2016 la ko am, la ko commencé am. Ba pare am ay structures yu war a jël loolu en charge, parce que li gën a jafe mooy foncier. Sénégal rek moo am ci Afrique de l'Ouest bi société boo xam ne moo yore aménageur public.
Maanaam état bi di def aménagement bi jusqu'au tertiaire bi, mais aussi amul benn nguur ci àddina buy jël di maye ay kër. Naka la ñuy def ba faciliter les procédures? Sénégalais di am jafe-jafe pour banques yi financer leen. Jafe-jafe bi lan la? Mooy garantie bi. Président créé fonds pour l'habitat social pour que mu dimbali Sénégalais yu néew doole. Bu suuf si am jafe-jafe, président nañu na ngeen créé la nouvelle ville de Thiès, mooy li ngeen di dégg ci Mbourkat. Dana am ay aménagement, dana am ay équipement, dana am ay logement yu nga xam ne dana mën a jël la zone Dakar, Thiès, Mbour, nga xam ne foofu la demande population lii bi gën a bëri. Mais président itam nee ñu bu leen yem rek ci Dakar, Thiès, Mbour. Bëgg nañ fekk 2 at, au moins 3 at, département bu nekk ñu am fa 300 logements.
Dëkkuwaay nag, mbirum environnement ak poussière bi nga xam ne nemmeeku nañ ko démb ba léegi wala sax week-end wi ñu génn ba léegi, te ne poussière googee feeñ ci Ndakaaru ak yeneen gox yu bëri ci biir réew mi, bu moywul dina dem ba ajuma ji ñuy dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci waa Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie, muy waa ANACIM. ANACIM nag di sàkku ci askan wi, rawatina ñi nga xam ne dañoo amee feebaru noyyi, asthmatique yeeg ñoom seen, nañu protégé wu, aar seen bopp lu ñu mën. Leeralu Tidiane Camara di ingénieur prévisionniste ci ANACIM ak kàddu yu mu dénk Alassane Balde.
Parce que fii lekk ajuma sax dinañu wéy di ko fi nemmeeku ci réew mi, te pënd googee dina gën a bëri ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca bët gànnaar, ca boori penk ak tamit ca digg réew mi, xaw a laalaale sax boori soow, ndax gox yu ci mel ni Ndakaaru dinañ ko fa nemmeeku bu baax. Ci li des ci réew mi nag, muy goxu daanaka bët Saalum bi, jàppaleen ni donte dinañ fa nemmeeku pënd, dina xaw a desee bëri buñ koy méngaleeg yeneen goxu réew mi. Te ci noonee nag ñi ngi ñaan ñi nga xam ni seen wér-gi-yaram mën na sooxe ndax pënd googu, ak ñi nga xam ni pënd gi mën na leen jural ay gàllankoor, ñu jël seen ay matukaay yu ci mel ni takk masque ngir mucc ci pënd googu.
Lu jëm ba léegi ci wàllu dëkkuwaay yi ak li nga xam ne moom mooy faral di sonal askan wi ci jamonoy nawet, muy mbënn mi. Mbënn moomee, naka lañ ko gérer diggante Dakar, Joal ak Tivaouane, moom la Direction de la prévention et de la gestion des inondations waxtaane naka démb fii ci Ndakaaru, wone jumtukaay lépp lalu nag ci ay photo ngir mën a xam boo nattee suuf si yan béréb ñoo mën a jël ndox, ndox ma fa di fata, wala bokk fan la ñuy mën a séentoo inondation am fa, lépp ngir gën a waajal, anticiper ci inondation yi ak tam bu inondation yi ñëwee naka lañ koy gérer. Ne résultat yi ñu ci am nag ginnaaw bi ñu tegee seen pexe yooyu, résultat yu baax la, ndax may na leen ñu liggéey ci lu bare bare. Démb lañ ko doon waxtaane fii ci diwaanu Ndakaaru ci teewaayu Soxna Aïcha Ñing ak Babacar Mar.
Ci biir programme bi ñu duppee nu noo saytoo mbënd mi, ministre de l'assainissement di dellusi ci lan mooy composante cartographique.
Mu nekk saytu boo xam ne bii dañ ko def ci Sénégal yépp pour seet yi nga xam ne dafa kawe yoonu ndox yi. Ne am na taw boo xam ne bii 10 at yu nekk lay ñëw wala 30 at yu nekk lay ñëw, nan la ndox mi def ak dëkkuwaay yi.
Mu di loo xam ne kenn waru ko umpale.
Xam nañu fi ci kawe, xam nañu fi ci suufee, xam nañu su tawee taw bi fan lay jógee di dem fële. Pour que ëllëg kenn du wax ne xaw ma woon ne jumtukaay bu mel nii am na Sénégal pour soo bëggee def lotissement wala nga bëgg jënd kër wala nga def leneen, nga dem seeti ko.
Bu nu sukkandikoo ci Serigne Mbaye Thiam, géoportail dinañ ko taxawal ci xarala yu yees yi.
Maanaam benn géoportail boo xam ne bii képp koo xam ne kii bëgg ngaa jënd kër wala da bëgg nga dem ci lotissement wala maire bu bëgg a def lotissement, da nga ko xool ne su amee taw boo xam ne bii 30 at lu nekk lay ñëw, nan lay demee, yan mooy inondé wala déet.
Kon nag mu ngoog ni ñu xayma gestion inondation yi diggante Dakar, Joal, Tivaouane. Amet, seetlu bi sa boor boobu, lu muy doon?
Man day benn instant moom dama dem sax ba ne est-ce que inondation ak wàllum assainissement foofu na duñ ko mujj boole rek ci compétence transférée yi.
Jox ko communes yi.
Non mais yow, ñoom nee nañu ils ont mis presque plus de 700 milliards. Le programme décennal là.
Sur 10 ans.
Te nee nañ tam ñu ngi defaat beneen programme décennal de 2023 2033. Mais inondation yi chaque année, du ma ne amul changement de, xaw ma fan, mais géej waaye moom am na ay côté yoo xam ne moom nemmiku nañ fa changement, mais par contre am na côté yoo xam ni inondation année bu ne lu mel ni koñ ñoom Mamadou Fofana ba ci ñun suñ koñ.
Ba léegi.
Sam Notaire bokkoon ci commune yoo xamante ni nii sax ñoo gën a nekk communes yi gën yu yoo xam ni ñoo gënoon a kii ci wàllum inondation. Mais Simon, collectivité territoriale yi, maire yi, président conseil départemental ak ñoom it seen. Mais ñooñu dañuy xëy di louer ay Groupe, ay pompe, ay camion.
groupe. Di jënd essence.
Nekk si biir ndox mi. De ay minuit ak yooyu, minuit, 1 heure du matin, ba presque suba teel.
Mais chaque année ñu wax ne programme bi def nañ ci tant de milliards, tant de milliards, tant de milliards. Te xam nga maire moom wala élu dafa nekk loo xam ne dafa xaw a doy waar. Dafa mel rek poste de santé.
Da nga jege askan wi.
Sooy njëkki ci ñooñu la gars yi di dal. Moo tax loolu war a nekk loo xamante ni ni ñu leen waree doolee sax dafa ëpp. Man inondation yi nga xam ne daal l'état central moom moo koy gérer. Simon. Mais buñ toogee jékki-jékki ñu ne ministre chargé inondation moom mooy def visite Guédiawaye wala Thiaroye, Kër Massar. Mais kooku bu ñëwee une fois ci année bi foofu, Ma nga jëm Kaffrine.
Dootoo ko gisaat.
Balaa moo wër département yi wala collectivité territoriale yi au nombre de plus de 500, mais nawet bi jeex. Benn yoon, benn yoon kese. Yow nag nga toog foofu noonu rek, te saay bu ñuy ñëw organiser loo xamante ni nii sa waay mel nii, bu ñëwee daal di fay diggee, bu déwénee dañuy ñëwaat. Moo tax Isaaxa Diop daaw jéeg bi mu ñëwee cité Junko ci pompe, benn waay nekk fa commencé naan non, am nañ sax ay kii, ay vraiment amélioration yoo xam ni.
Nga ne ko
ma sëñ bi cité Junxoom, terrain cité Junxoom ci boppam, kañ la fi équipe yi gëj a entraîné entraînement bi war école 20 chaque année laa lay wax nii.
Ndox mi nangu.
Ndox mi nangu ko. Nit ñi génn seen kër yi. Nga taxaw fii bëgg a gëmloo ministre bi ne ko parce que rek préfet ngi fi, gouverneur ngi fi, lii ak lii ngi fi léegi. Ba ne ko monsieur le ministre, kii li muy wax nii amul. Lii ak lii ak lii ak lii.
Doy na waar. Peut-être Fofana li ñuy rafetlu leen te gars yi sax wax nañ ko, au moins ren moom plan Orsec amul.
Waaw.
Est-ce que critère la tamit pour ñu mën a natt xeexum inondation yi?
Non, non. Et puis xam nga am na yoo xamante ne nii sax kii met, c'est que am na ci yoo xamante ne nii sax, xam nga, Serigne Mbaye Thiam bu taxawee fii neen ñu way xam nañ zone yi lii xam, mais loolu yàgg nañ ko xam. Fii nii ñëpp xam nañ ne bu tawee, yan région ak yan zone ñoo gën a sonn.
Ah, Touba ren de sonn na.
Oui, mais Touba Loolu mais c'est pas une nouveauté.
Touba ren moom sonn nañu.
Touba yàgg na bu tawee ñu am ay jafe-jafe ndox. Ren dafa gën a yokk. Nañuy wax. Mais Touba ñëpp xam nañ ne ba mu mësaan a taw dañ doon am ay jafe-jafe. Thiès foo noonu, yeneen dëkk dëkkaan noonu dañuy am ay jafe-jafe lu jëm ci wàllum taw. Xam nga wax ji moom mooy lan? Li jëm ci wàllum inondation yi, gestion bi, tant que changé wuñ de paradigme, dinañ yàgg di topp ci plan Orsec, dinañ yàgg di am ay jafe-jafe. Parce que munoo jël 700 milliards, nga ne plan décennal la. Les députés ba ñu demee, ils ont découvert que li ca ëpp ci lu gars yi def, xam nga lan moo fa am? L'argent a été décaissé, fekk koo fa benn brique sax boo xam ne teg nañ ko fa. Mais loolu balaa ngay wax ci kii, parce que mode de gestion boobu noonu également ça pose problème. Parce que s'il faut ériger des infrastructures yi nga xam ne day dimbali askan wi, au moins ñu mën a noyyi ci lu jëm ci wàllu mbënn bi, dootuñu ci sonn. Mais la war moom mooy taper du poing sur la table pour loolu ñu leeral ko et que ces infrastructures là nañ ko war a defaree, ñu war defaree ko noonu. Beneen bi moo di ne tamit, gis nga moom wax na ko sax, am na ay dëkk yoo xam ne fii leer na ne nit waru fi dëkk. Mais ñi ngi jël ay permis d'occuper, ay Ay boo di ko jox ay nit ñuy dem di fa dëkk.
Di ko joxe.
Mais loolu dañ ko war a arrêter, parce que munoo ne da ngay xeex inondation, jël ay nit yóbbu leen foo xam te nii dañ ko sëkk sëkkaat, remblayer ko pour ñuy dem dëkk fa. Mais loolu buñ ko arrêté wul, toujours la muy indi moom mooy nañuy ut xaalis boo xam ne nañ koy dugal ci inondation bi et qui va profiter à certains.
Jërëjëf. Ci wàllu politique, ginnaaw ba ñu ko investir candidat wu coalition Bougane 2024, coalition boobee xëy na démb yónni mandataire am Mamadou Gueye l'original mu dem caisse des dépôts et consignations, teg fa lu war a tolloog 30 millions yi nga xam ne moom la ñuy laajte ni ki caution ngir mën a bokk ci élection présidentielle bi. Ngemb noonee seeni mbër. Loolee amee woon nag démb ca caisse de dépôt et de consignation ci teewaayu Ndeye Khady Diouf ak El Hadj Malick Thioune.
Coalition Bougane 2024 xëy na tey déposé caution ngir waajal jongante njiitu réew yi. Seenuk mandataire di rafetlu xarañteefuk doxalin wi.
Def nañ dépôt bu gaaw, bu rafet, nit ñi accueillir aussi am na solo vraiment. Ñu remercier waa CDC et que tey dépôt bi gaaw na, rafet na, macha Allah daal.
Ayu bés rek moom moo des ñu ndar kepp dépôt bu candidature yi. Coalition Bougane 2024 noppi na.
Ça fait 2 semaines pare nañ suñu opération de parrainage ba buur Kolofo. Tey dañ doon xaar def suñu meeting d'investiture, cérémonie de def nañ ko te ñëpp gis nañ mobilisation bu doy waar ba fa am. Sant Yàlla, tey déposé nañ caution. Incha Allah ci fan yu néew dinañ dem pour déposer dossier wu candidature bi nga xam ne yaakaar nañ ne mooy candidat bi gën ci Sénégal, muy le président Bougane Gueye Dany. Nañ expérience bi, Donc jël nañ jour boo xam ne jàpp nañ ne jour boobu la ñu war a yóbbu candidature bi, mais dinañ ko def avant date clôture bi, incha Allah.
Ci fàttali, coalition Bougane 2024 ci bi ñu weesu la samp candidat wam.
Moom nag wax na xalaatam lu jëm ci doxalinu réew mi ak ni nga xam ne noonu la nguur gi di faral di doxale ak commerçant yi, bëgg leen imposer ay prix yoo xam ne arrangé wul commerçant yi. Moom maire bu Kaolack, nekk tam candidat ci élection présidentielle wii di ñëw, ne ngir marché bi mën a dox, ñu mën ko réguler na mu waree, faaw nag produit lépp li ñu soxla ci biir réew mi ñu koy mën a am ba mu doy, ba sax xëy na ubbi concurrence, jongante ci kër yi nga xam ne ñoom ñoo koy liggéey. Ñu teewlu Serigne Mboup ci ay kàddoom.
Xam nga, ab dundu état du ko wàññi. État lim man mooy am naa ci taxe nangam, wàññi naa ko, mais mënoo toog ne commerçant yi lii ngeen jënd, lii ngeen jënd, lii ngeen di jaayee. Loolu day am erreur bu bari. Marché mooy déterminer prix, te li koy déterminer mooy lan? Fexeel ba produit bi doy et la concurrence soit ouverte. Produit bi na doy, na am excédent ci marché bi, na concurrence am. Soo jëlee tey ne da nga koy forcer, luy am liy am mooy gën a doy waar. Nga ne ceeb naa ko jaay, nga calcul ne nañ ko jaayee 200, te ku ko jaayee 200 du ci am dara. Lan mooy mujj am? Mooy marché noir, mooy ñi jub duñ ko jaayati, dañ naan jaayatul. Léegi ñi nga xam ne marché noir la ñuy dunde dañuy dem yokk ko. Ñooñu ils sont prêts pour dund marché noir parce que loolu lañ xam. Kon loolu dañ ko war a éviter.
Serigne Mboup yemu ca, wax na tam xalaatam ci ni nguur yi fi nga xam ne jaar nañ fi yépp ni ñuy doxale ak secteur privé, ndax ne duñ leen may seen chance. Dañuy am secteur privé bu am doole boo xam ne lépp lu ñu soxla ci xam-xam mi ngi fi, waaye nguur yi dañuy préférer lëkkaloo ak yeneen secteur privé ca bitim réew, bàyyi fi ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Sénégal, ndax ñoom xam nañu njëriñ li gaa, waaye dañoo xamul nu ñuy def ak secteur privé national bi. Ba léegi ci ay kàddu Serigne Mboup.
Man côtoyé naa président yépp, muy président Abdou Diouf, président Ablaye Wade, président Macky Sall, mais ñoom ñëpp kenn ku ne naw nga suñu xalaat, naw nga xalaat secteur privé, mais blocage bi mooy il léeg-léeg duñ xam fan la ñuy jaar pour jàppale secteur privé, ba léeg-léeg ñuy bàyyi secteur privé fii dem di wuti secteur privé étranger, te fekk ñun compétence yëpp ngi fi am. Ay fibre de patriotisme yoo xam ne nii dañ ko war a dindi, dañ ko war a defaraat, parce que bañ xam ne ñun nation lañ boo xam ne nii comme nation yëpp, et on peut faire comme ni ñëpp di def, parce que suñ jógee fii dem bitim réew fekk fa ay tubaab yoo xam ne nii ñoom li ñuy def dañ koo nàmp sax, dañ leen di bousculer ci fi ñu nekk, ba ñu ñuy wax fu ngeen jànge, fu ngeen defe nii, fu ngeen defe nii.
Fofana, patriotisme national moom yàgg na nekk problème ci biir réew mi de.
Oui, parce que boo xoolee nekk na loo xam te ne nii tey dañ ci am ay difficultés par rapport ak justement lu ñu war a gën a jàppale suñu secteur privé national, parce que boo xoolee concurrence bi nga xam ne am na concurrence bu metti suñu digganteeg les entreprises ou, si vous voulez, des firmes internationales yi nga xam ne ñu ngi fii et ils sont dans différents secteurs. Boo xoolee banque, assurance yu ci am solo, li cimenterie, bon, peut-être que cimenterie sax bu amee kenn koo xam ne bokk na ci te jàpp ne sénégalais la. Beneen bi moo di ne yeneen secteurs yoo xam te ne nii état bi ci boppam waroon na mën a liggéey ak secteur privé national bi, gën leen a dooleel. Parce que tey bu l'exemple du Nigéria dafa nekk loo xam te ne nii lu am solo la. Président Obasanjo tey jii nii xaj na am na ci lu mu mën a bàkku, moom mooy ba mu ñëwee ci réew ma, jël na ay nit def leen ñu nekk ay capitaine d'industrie, jël na leen tey ñu mën a même compétir au niveau international. Tey loolu moo waroon nekk sagu ki état bi ci lu jëm ci surtout ci secteur privé national bi, parce que tey secteur privé national boobu noonu moo waroon nekk le réceptacle justement des demandeurs d'emploi, waroon la ci mën a jëlal loo xam te ne ni kat dina mën a tax gap de chômage bi di nga ko mën a gën a mën a gasandi bu baax a baax, dina la mën a dimbali également ñoom ci seen bopp. Bu ñu demee ba taxaw, day tax ne ëllëg lu jëm sur plan ci lu bëri loo xam ne ay jafe-jafe la, tey mënoon nañ ko jël en charge, parce que am na ci lu bëri loo xam te ne nii, c'est vrai, état mënul lépp, mais avec un secteur privé national fort, président yu bëri dañ koy def bu ñuy tukki, dañuy jël seen secteur privé national, jël ci avion bi yépp, bu ñu demee waxtaan dëkk ba ñu mënti dem, ñi ngi xool nañ fay mën a doolelee seeni doom. Te loolu dafa nekk loo xam te ne nii lu am solo la. Il faut encore plus de patriotisme. Je ne dis pas que secteur privé national bi jàppale wuñ leen, mais il faut encore plus de discrimination à l'endroit justement ci li nga xam ne positif bien sûr ci suñuy doom, Pour ñu gën leen a may doole, ñu gën a mën a taxaw pour bu gën a mën a jàppale réew mi.
Dina am solo. Ahmed Aïdara, démb Ayib Daffé, mandataire bu Ousmane Sonko, ne dem na direction générale des élections, dem direction de l'automatisation du fichier di waa DAF, ngir ginnaaw bi nga xam ne tribunal bu Ndakaaru atte na ne nañu ko dindee ci liste électorale, jagut nañu ko ca delloo. Kon na état bi wala boog administration bi jëfe loolu. Waaye la mu soxla woon ci ay fiche de reportage, fiche de parrainage ci waa DGE, direction générale des élections, mu jëw ko am. Tax na ba avocat wu Ousmane Sonko ñoom tam gonto conférence de presse, waxtaan ak taskatu xibaar yi. Maître Ciré Clédor Ly, kenn ca ñoom, di ñaawlu ni yëf yi demee ak ni état bi di doxalee. Ñu déglu ko ci ay kàddu.
Suba nañ dem ministère des élections, parce que ministère des élections nag, ministère de l'intérieur moom mooy mbubu bi. Kon dinañ dem pour foofu ñu yëgal leen décision bi, wax leen ne ñu jox ndigal seen suq yi ñu def la ñu war a def. Moom moo di jox Ousmane ay fiche am. Ñaareel bi moom moo di ko bind ko ci liste bi, parce que kat bu fekkee ne que maanaam da ngay jàkkaarloo ak booy xeex, da ngay xeex, booy wax, da ngay wax koo xam ne que boo duggee ci biir kër, borom kër gi ngay waxal, doo dem di wax ak surga yi.
Ahmed, lii nekkaat encore débat, coow li du gaaw a jeex de xanaa.
Waaw, mooy problème mooy.
Malheureusement.
Problème mooy interprétation bi ñu doon wax léegi nii rek. Ku jóg ne man nii laa koy interpréter. Ñaata justice a fi am? Benn justice moom moo am ci dëkk bi. Benn ministre de la justice. Attekat bi atte na, wala ñaari attekat ñoom ñoo nekkoon ci tribunal d'instance bi. Benn attekat moom moo atte tranché. Bon, en tout cas daal xam naa ne daal Simon, mbir mi daal nekk na loo xam ne lu mi jaratul kon léegi ngay dem tribunal.
Mais xanaa bu ñu demee
Su dee boo demee tribunal, bu ñu la àttee ba pare, dina am yeneeni instance yu nekk ci nguur gi yoo xamante ni nii sax ñooy gën a féete. Déggoo ñu ne la fi mbaxana nekkee benn.
Benn.
Police tey, coow lu mënta am DG ak DAF, coow lu fa mënti am, muy xeex, muy histoire, muy lu dul dëgg ak luy dëgg ak yépp, Simon, fan lañ koy yóbbu? Fu ñu koy yóbbu?
Tribunal.
Ah, tribunal lañ koy yóbbu. Yóbbu nañ mbir mi tribunal, tribunal bi àtte na, jox na nit ndam. Mais léegi yow kay da ngeen di dem nee ngeen cour suprême. Cassation ngeen jëm pour ñu kase loolu. Kase guñ ko. Loi bi lii la wax, mais loi bi loolu mu wax kay nañ ko def. Après ngeen demaat fi nga xam ne nag foofu la mbaxana gën a nekkee benn ci kaw. Ñu daal di xool bu ñu demee ba foofu nag, bu ñu ne léegi, mais desaat na beneen sax di conseil constitutionnel. Ñoom Karim Wade tëjoon nañ leen fii nii ak ñoom Khalifa Sall. Mais dañ leen jox seeni fiche, ñu pare ne ñu dem.
Def lépp.
Mais Karim sax yàlla dafa dogal ne boobu sax moom dafay nekkuloon. Mais jox nañ ko fiche kay dem na. Mais nit koo xamante ni yow jox la fiche rek, waxuñ la ba léegi ne di nga bokk wala doo bokk.
Wala doo bokk.
Simon, doo bokk ak di nga bokk gi yaa xeetima laa war naa jeex ci réew mi. Simon, barki démb dama fi wax benn affaire boo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Le 20 janvier lañ ne la conseil constitutionnel di noddu ñi nga xam ne ñoom ñooy candidat yi.
Waaw.
Gars yi amaat nañ daanaka 2 fan pour def recours entre guillemets, xam ne loolu recours sax du fa am.
Weer a ci des. Weer moo ci des.
20 janvier. 20 ñu ne le 6 février la campagne bi di commencé. Foofu na yow amoo 20 fan. Candidat bi nga xam ne dañ ne moom candidat la élection présidentielle 2024. Ñu ne le 20 la nit di xam ba xam candidat la. Ñu ne la entre le 5 ak le 6 la campagne bi di ubbi. Amoo lu dul 15 fan wala 17 fan. Ñu ne yow un budget d'une présidentielle wala d'un candidat sérieux, le minimum c'est 6 milliards. Pour fépp fu sénégalais nekk au nombre mat 500 000, war nga fa mën a def panneau publicitaire. Muy Gambie, muy Maroc, muy Italie, muy États-Unis, ba fépp, maanaam candidat boo xam ne kii ku sérieux la. Sa budget toll ci 6 milliards laa wax ni.
Waaw.
Simon, déggoo budget bi ni experts yi estimé de 6 milliards.
Gën kaa néew.
Gën ka néew. Mais Simon, yow ci 6 weer te yow da nga war a utiliser xaalis boo ne xam ne nekkul xaalis bu salde.
Waay.
Dañ leen waxante dëgg.
Doy na waar.
Candidat bu sérieux, ñu ne dañuy toog ba campagne bi des 17 fan pour nga doog a xam ba xam yow candidat nga wala doo candidat.
Voilà.
Ñu waxtaane wàllu collectivité territoriale yi, dañ ciy dellusiwaat ak ndaje bi nga xam ne amoon na naka démb fii ci Ndakaaru ngir xayma liggéey bi nga xam ne def nañ ko ngir désenclaver ay zone yoo xam ne mi ngi ci biir réew mi, zone yoo xam ne dañ fay béy mbéy goo xam ne war na mën a jëriñ réew mi ak meññeef yi nga xam ne moo fay tukkee. Lépp nag dëxuñu ci programme bii di PNDL, muy satisfaction boo xam ne ministre bi nga xam ne mooy Modou Diagne Fada te yor wàllu collectivité territoriale rafetlu na ko, donte nag am na yu bëree bëri yoo xam ne des na, rawatina tam rafetlu liggéey bi nga xam ne production yooyee indil nañ ko jigéen ñi nga xam ne ña nga ca bu baax a baax, tax sax ba gone yu jigéen ñi ne ñu bëri ci zone yooyee ñu ngi tàmbali di dem école, te bu ñu demee yàgg foofee. Modou Diagne Fada ak kàddu yi nga xam ne dénk na ko Ajaratu Aïcha Ñing.
C'est un programme en appui au PNDL.
Mu di programme buy suqali lépp luy jóge ci kaw gi, te dinañ ko def ci lu ëpp 25 bokk moomeel yi. Programme la boo xam ne dañ ci tabax ay piste, di ay yoon, ay production yoo xamante ne dafay indi koom yu am solo ci gox goxaan ba. Projet bu ni mel bu intervenir ci lépp luy suqali askan wa nekk ci kaw ga, bokk na ci itam jigéen ñi ak xale yi jàng, rawatina xale yu jigéen ñi, càmm gi ak yeneeni secteur yuy yokk koom bu baax.
Qui englobe et qui structure le développement du monde rural.
Fofana ma yeewi leen.
Waaw, incha Allah, xam naa ci kanam ñu bàyyi la ak rédaction.
Honorable député.
Incha Allah.
Yéen a ngi tës, man maa ngi rédaction après.
Jeex na.
Waaw, ñu yendu jàmm. Ñu dem Linguère fekk fa ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk njàng meek njàngale mi, rawatina ci arrondissement bii di bu Barkédji ci département bu Linguère. Foofee neexal nañu, gërëm, sant élèves yi nga xam ne, encouragé élèves yi nga xam ne ñoo gën a fës ci njàngum ren ji ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ca commune bu Kel. Lu am solo la nag loo xam ne mu nga bawoo ci association de promotion de l'éducation et de la formation, muy ay waajur ak yeneen i acteurs yoo xam ne ñooy jàpp ci wàllu njàng meek njàngale mi, lépp ci teewaayu Mass Ndiaye ca Linguère.
APF, association pour la promotion de l'éducation et de la formation, di ab kuréel bu ëmb ay wajuru ndongo jóg taxaw temb ngir suqali njàng ak njàngale mi ci département bu Linguère, ñoo amaloon ab journée de partage nekk juróomeeli édition sa diwaanu Thiel. Aliou Fleur ak Dikori Mballo.
Ñun suñu yitte du dara la mooy nu njàng mi avancé, te xool nañ bu baax que ne parents d'élèves yi aussi amatuñu doole, attanutuñ lépp. Donc comme attanutuñ lépp nag, ñu ne ah, ñu doon organiser wu topp ci jàpp ci ba ci école buñ ci dem sax fekk mu am ay problème mu table banc wala ay classe, ñun dañuy obligé jéem a waxtaan suñu biir, jéem a cotiser, jéem a seet nu régler loolu.
Te askan wi ñenn ñi dañoo téye seen loxo ba moo tax njàng mi ñu mu te loolu nag la ñu bëgg parents yi am beneen engagement boo xam ne xam luy importance njàng, xam lan mooy seen diggante ak seen xale yi.
Waaw, jëmbat garab, garab dafa baax, baax na ci environnement, baax na ci ker, baax na ci fruit, parce que man damaa yor école Mbañeen geneen, maa ko yor, dama fa def tool mu yor école bi yëpp. May école bi duñ laaj benn parent élève dara, bu dul premier mois bi ñu joxe 500, pare nañ ci. Loolu dañoo bëgg mu law ci école yëpp.